Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Barakallahu. Xam-xam boobu ñëpp bu doon 1000 nit la, 900 yëpp bëgg a taxaw ni loolu mënul nekk. Waaye defe naa ni fi mu toll tembe nag alhamdulilah, loola day mel ni gan gu tukki woon rek. Waaw, gone juddu sa ginnaaw nga am 15 at ci àll bi, liir bi juddu sa ginnaaw boo ñëwee danga koy fekk muy doxi soxlaam. Kooku nag bu ñu ko nee kii ci kër gi la dëkk, boo sàgganee balay nangu ni kii sama baay bu ndaw la wala sama nijaay la, dana yàgg lool ndax xamu ko fi. Loolu mooy xam-xam bi Cheikh Moussa Cissé sëriñu Cheikh Souleymane Niane feeñal ci jamono, te ñépp jàng ko ba noppi, gis ko ci téere ba noppi ni mënul am, mu yëngal jamono ji jëpp te mu leer nañ. Nga xam ne jàng dañ koy jàng ñu tudd ko ci tur wi, waaye nag boo ko jàngee ba noppi fam la tekkal doo ko xam. Mu mel ni kon alquran daf lay wax ni wax da a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, innahu la qur'anun karimun fi kitabin maknunin la yamassuhu illa al mutahharun, waaye nag tanzilu min rabbil alamin, sadaqallahu al-azim. Xoolal loolu, Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moom moo ne innahu naka moom alquranu qur'anun karim ji tedd ji fii kitaabin maknunin, nekk na ci biir ay téere yu ñu kaste, waaye téere yooyu nag laa yamassuhu du ko xam, gaa yi ni du ko laal, laa yamassuhu du ko laal jooju du ko xam la firi, laa yamassuhu duñu ko dégg ilal mutahharuna lu dul ñu ñu laabal ñi wala ñuy laab-laab ñii rekk ko mën a xam, di laab-laab lu ba gis ku la laabal wala ñu laabal la, yéene la laabal la, laabire la, ñooñu rek ñoo mën a xam téere boobu, téere yooyu ñu kaste ci alquran. Fii kitaabin maknuunin, maknuun jooju ci wolof mooy mi ngi noonu, maknuunin mooy mi ngi noonu. Baatub laa ilaha illallah mooy maknuunin. Baatub laa ilaha illallah 166 la, 166. Waaye maknuunin, yow mi borom xel te mën a adat, xoolal maknuunin lan la. Waaw, miim gi 40 la, keef gi 20 muy 60, noon gi 50 muy 110, waaw gi 6 muy 116, noon nga di 60 muy 50 muy 166. Makk noonu mi ngi noonu. Mun la daan nekk ci alxuraan ji nag ñu nëbb ko, laa yamassuhu duñu ko xam, laa yamassuhu duñu ko dégg, laa yamassuhu duñu ko yëg, ilal mutahharuuna lu dul ña ñu laabal ña. Laab gi nag li tax nit ñi di ko jàng ba jeexal téere yi te duñu mën a xam laab googu, dañoo yem ci ñaari laab képp, te laab du ñaar, laab ñett la, waaye du ñaari laab yi rek la ñuy jël, muy laabu hadas ak laabu xabas rek. Loolu mooy indi coono bi. Waaye ñu bàyyi fi nag jël tahaaratul hadas ak tahaaratul xabas rek yem ci rek, lu ñu jàng-jàng lu jàng rëy rëy hadas ak xabas rek lañ lay wax. Léegi nag tahaaratul xal bi la ñu fàtte, tahaaratul xal bi boobu nag moo mën a indi makk noonu boobu moom leer na nañ, te du benn ci alxuraan ba mu jeex tàkk. Loolu moo waral itam la nga xam ni moo di téere yi nga xam ni ñoo nekk ci biir alxuraan te mu wax hunna umul kitaab bi ñooy ndeyi téere yi, waaye mu am ay mutasabbihaat yooyu nag duñ ko xam lu dul war raasiquuna fil hilmi yaquluuna kullun min indi rabbina, waaye wa ma yasakkuru ila ulul albaab, mu leer nañ. Kon xamuma ko yo manes na ko wax, waaye xamuma ko kenn xamu ko, gisuma ko kenn gisu ko, dégguma ko kenn déggu ko, mënuma ko kenn mënu ko, loolu kenn waru koy wax. Waaw, bu ko defee kon makk noonu boobu nit jàng na ba bejaaw, jàngal ay nit ba ñu bejaaw, te moom makk noonu boobu xamul ni makk noonu boobu mooy laa ilaha illallah. Waaye nag fañ kañ nga koy xam? Bu ñu raxasee sa xol bi ba mu set wecc, jinne ci fukki fukki ñaaw téef ak ñaari ci xol. Wallahi xasim, xol bu ci am benn gàkk doo mën a xam makk noonu boobu, wala da nga koy dégg rek. Comme ne ni ma la ko leeral ni muy 166 boobu nga xamee ko ci tey, du tax nag nga xam nan la mën a demee ba nga mën koo jariñoo. Gis nga ko kon fa tabaarakallaahu makk noonu jooju nga xam ne yow mi nga xam ne yaa ko yëg, ñu laabal sa xol dindi ci fukki yëf ak ñaar, mooy mën a tax nga xam makk noonu, waaye moo mën a tax nga xam alif laam miim, waaye moo mën a tax nga xam alif laam ree, waaye mooy tax nga mën a xam taat siin miim tilka, waaye mooy mën a tax nga xam ni saad wal qur'aan, mooy tax nga mën a xam ni noon wal xalam. Xoolal li noon kay kon daala wal xalam, noon ab aaya la de mu def wal xalam.
Loolu tey boo toogan ba ñu leeral la ko, sama sëriñ boo duggan ak moom ci néeg fekk raxas na sa xol ba mu set wecc, mun la xamee ko nii, waxe ko nii, defe ko nii, wallahi alxasim dootoo naat soble. Loolu yëpp danga koy xam ba mu jeex takk, ndax Yàlla amul lu muy nëbbu doomu aadama ci téere. Yàlla du dicté doomu aadama, ndax doomu aadama la tànn. Kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Mu ne kon makk noonu boobu rek ay yu bare bare bari la ci biir, waaye nit ñi duñu ko gis. Waaye ñu ëpp ci nit ñi gisuñu ko. Moo tax mu di leen wax ne walakinna aksara naasi laa yubsiroona, ndax di xool taxul nga gis, di nga gis dara te gisoo ko. Ndax tey noonu ñu yendu fii tey bari na ci ñoo xam ne ña nga gisee leen te suba ku la waxal ni wëral ku ne nga laal ko ni kii gisal naa ko, da nga sonn lool. Waaye te gisee yoon ngeen rombante dem, waaye nag gis bi nga xam ne foo ko gisate xam ni moom la, kooku moom ràññee lay doon, ràññee mahrifatu billah nga xam ne moom la Cheikh Moussa kenn mësu ko gis. Subhanallah, nañu bàyyi lii ñuy wax. Mbooloo mu toll nii ñëpp li ci ëpp jàkkaarloog sunu borom, kenn ñëw dong ni Yàlla duñu ko gis, attan caa dee. Moom li mu nar a teg Yàlla, wallahi alxasim, Yàlla na ko Yàlla gindi ba mu génn ca kiy wax ni Yàlla duñ ko gis, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu génn ca loola. Ndax la mu teg Yàlla benn si ndax bu dar ci garab di wëndeelu, wala mu teg Yàlla benn picc mu tàgg ci tan mu tàgg ci kaw, ah, wala mu defe ne ab kaña la bu dugg ci mpax, kooku li mu teg Yàlla rek loolu yóbbu na ko safara, wal iyaasu billaah, Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla kenn du ko melal, te képp ku ne Yàlla deesu ko gis, am nga noo melal Yàlla ba noppi yow ci sa xol, te loola boo ko deewaale kenn mun laa tee dugg safara. Ndax Yàlla nee na lu ne laa mën a baale ba mu des bokkaale. Du ma baale bokkaale mukk, te bokkaale mooy melal Yàlla noonu mel. Te dem nañ ba tey am na ñoo xam ne su mastawaa xalal xarsi nax na leen ba tax ñu ne Yàlla nga ca xaras. Am na ñuy wax ne Yàlla nekkul fi suuf, kartan la fi nekkee, waaye Yàlla ci kaw la nekk. Subhanallah, di wutal Yàlla place. Xam nga ni banque bi ma wéeru kay, ku ci wéeru banque bi mooy sa kilifa, ndax laamal jaa aw laamal jaa mi ne laa ilaa ilay. Yàlla nag wasiha kursi wa samawati wala Yàlla gën a yaatu kursi yi ba noppi ñu ne ma nga ca kaw ca seesam ba. Subhanallah, nañu bàyyi li ñuy wax. Lii Cheikh Moussa Cissé génne ci barke borom Touba Xaadimu Rasul, yor ko Cheikh Souleymane ñaan fii ci Touba Mbudaay gii, ñun ñëpp nu doon rëbb si ay gàllaaj de takku mel ni ñuy ñoo xay ni dañuy wut ay bayray njaay, lu nekk nu daj ko ci ba tey ji Cheikh Souley tàggale noog ak shirku billaay. Ah, ñun taxaw ñu ne dañoo jàkkaarloog Yàlla ci kanam ak ginnaaw, ndijoor ak càmmoñ ak kaw ak suuf, jaxran ci li na bu ak lay feeñ. Benn waaye ne cop fenn la mënoo gis Yàlla, ngay wax mun la wan ma Yàlla. Subhanallah, na ko tuub, wan ma Yàlla kenn du ko wax, Yàlla kenn mënu koo gis, wan ma nu mu mel. Ba di nga ko wax, di nga ñoo xëy dañ koy wax ci ay WhatsApp, nga wooteeg moom mun la yow da ngaa gis Yàlla, nga ni ko waaw, mun la wan ma Yàlla nu mu mel, di ko melal bi saase. Loolu des na ko wax. Koo xam ne fa mu toog mënu faa jóg, Yàlla mënta bouger, mënta jóg fa mu nekk, nga ni yow Yàlla kenn du ko gis. Lan moo tax? Xanaa Yàlla nekkul ci kanam rabbul masri xayri.
Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.